Tey dañoo ñëw fii ci dalo bu Jules Sagna pour wan population thiessoise que ni problème inondation yi sonal nañu, sonal nañu. Li tax ñu ñëw fii nag, c'est parce que dañoo seetlu ni fii quantité d'eau bi fii agglutiné wu bu quand on parle d'inondation à Thiès dafay considérable, dafay considérable. Xëy na dinañ li tax ñu ñëw fii, li tax demuñu ci yeneen koñ, mais fii dañuy seetlu ni point la boo xamante ni bu ñu fi ñëwee, xëy na nit ñi dinañ xam lan mooy véritable problème fii au plan local à Thiès ak inondation yi. Waaw, ñun ci li ñu seetlu mooy canaux yi dafa canaux d'assainissement yi dafa yàgg, dafa époque coloniale lay la woon. Ba tax na jot na tey fi tey ñu am une ñu defaraat ko, ñu defaraat ko. Xëy na yaatal lay nekk, xëy na fattar ñi canaux yi lay nekk ak trouver problème point exutoire, maanaam foo xamante ni bu boobaa fa lay kii di daje, ndox mi di daje. En tout cas, il faut une réelle volonté politique pour que suñu autorités yi, que soit ça maire yi wala en tout cas suñu autorités yi, ñu am ci taxawaay pour que régler une bonne fois pour toutes problème mu inondation fii à Thiès. Am na loo xamante ni saa yu xewee ñu koy seetlu ci gouvernement bi, muy jël ceeb ak diwlin di ko jox population yi nga xamante ni, ngeen baal ma sax, ba balaa ma woon tàmbale, dañ leen waroon masawu, masawu ba pare, ndax am na ñu ci ñàkk ci seen kër, am na ñu ci ñàkk seen bakken, n'est-ce pas, am na ñu ci ñàkk ay matériels yu considérable. Donc, et pour revenir dire que ni gouvernement du Sénégal ñàkk loolu, ñàkk a jox cër la, ñàkk a jox cër. Saa yu su problème amee ñu génne ceeb, diwliñ, loolu du régler problème yi, loolu du régler problème mu Sénégalais yi, parce que nit ñi fu ñuy dëkk la ñuy xalaat ba noppi, fu ñu loolu la ñuy xalaat ba noppi. Du chaque fois suñu kii rek ñu génne ceeb, diwliñ, déedéet, mais que ndox mi, mbënd mi ñuy gis, ñu wutal ko yoon, ñu wutal ko yoon ba am fu mu jàll, ba ëllëg si biir jéye yi ci am dootuñu ko gisati.
Bu nawet jotee bu ñu liggéey lu ñu xam. Sama atelier bi, ndox mi dugg na fi trois fois. Yàq les bagages, dara. Chaque année ñu ñëw fi wax ni dañ koy defar, mais duñ defar dara. Bu taw bi bu tawee duñ ko dindi, su suuf si wooyee, poussière bi dugg suñu atelier, suñu yére yëpp day yàqu. Du boole kook li xet gu naqari, li ñuy noyyi baaxul, te ñoom duñ fi def dara. Même service d'hygiène du fi ñëw pompe mbaa def dara. Vraiment sonn nañu trop. Depuis man maa ngi fi nekk depuis 2003, maa ngi fi atelier bi, maa ngi fi, yàgg naa fi trop. Waaye chaque année bu amee ñu ànd gouverneur ak gars yi ñëw xool ni bu affaire jàllee daañu ko defar, bu affaire jàllee duñu defar dara. Wax nañ ba sonn. Mbalit mi sonal nañu, saleté bi sonal nañu, ndox mi sonal nañu. Même man fii ne buy taw damay obligé toog ci atelier bi. Seen nga lee ma yokk, ndox mi day dem ba dugg ci atelier bi. Xam nga lii métti na, te ci laa dëkk toujours. Même fii ne buy taw damay xuus ñëw ci atelier bi. Guddi damay ñëw, puisque bu fekkee nekkuma fi, bu ndox mi duggee day yàq samay bagage. Dugg na sama atelier trois fois te dara. Wax nañ ba sonn, mais dara. Bu ñu ñëwee daal wax a wax a wax ba affaire jàll, bu jàllee ñu bàyyi.